ربي كريم واسع ويفضل.
ووسيلتي عبد لديه مفضل. ربي كريم واسع ويفضل. ووسيلتي عبد لديه مفضل. ربي كريم واسع ويفضل. ووسيلتي عبد لديه مفضل. ضيقي وفخري قد أزالهما معا بالمصطفى من ساقه لا يجهل. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا.
Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuubaa. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi sunu kilifa yu baax yi nekk suñu kanam, di ko dooree ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool Mbacké te mu ànd ko wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bassir Anta Niang Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mousty, di ko ñaanal mboolem njabootu borom Darou Mousty gépp. Kuréel gi itam ñooy maase di yëkkati ay kàddu cant, kàddu ngërëm boo xam ne dañu koy jooyal jëmale ko ci sunu kilifa gu tedd ga, sunu kilifa gu baax ga, ka jaboote ñépp, nga xam ni kuréel gi ci kilifteefam la juddoo ak ci ndigalam, muy Seydina Abbas Mbacké Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mousty. Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem te yokk ay darajaam ak i maqaamam ca barsàqul muhammadiya.
من كل كفر مؤمنا بربي الفقه نفعه صلاح صحيح في ساهر بلا خطا وحي بركة الإنسان إصلاح الجميع به يفوز بقبول المطيع كرامة ولي ألا يحصيا في ساهر وباطن عصيا رضوان من ليس يزال أكرما فجاء من أراءه وكرما مثل ما سكر الإله كما به جاء رسول الله.
Mbokk yi, noo ngi am mbégte di sant sunu borom subhaanahu wa taala bu baax ci bis bi nga xam ni kuréelu ku defar Darou Moukhty dañu ko doon waaj, di ko yëgle, di ko sabablu ba sunu borom subhaanahu wa taala may nu nu àgg ci bis bi ak jàmm. Kon bala ñoo dugg ci biir waxtaan bi, noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala njëkk, di yëkkati kàddu yi cant ci kuréel gi yépp ak seenu nuyoo ak seenu ziyaara, képp ku ci tënku foo mën a nekk ci àddina bi, di ko teg ci loxoom Sëriñ Abdou Samad Mbacké imam Ibnu Sëriñ Mouhamadou Awa Balla Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti.
اللهم صل.
Bu ñu tegee nuyoo bi ci loxoom, mel na ni ku bokk ci kuréel gi wala nga bëgg kuréel gi wala nga njabootu borom Daaru Muxti, tey kuréel gi fekk nan la ba fa nga ne, ñu yëkkati kàddu yu nuyoo teg ko ci sab loxo. Noonu nii la ñuy jëlee kàddu yu nuyoo teg ko ci loxoom Sëriñ Mahmoudan Mbacké Ibnu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi xalifa borom Daaru Muxti, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool Mbàkke tamu ànd ko wér. Mbokk yi, kuréel gi nga xam ne tey ji nag moo waral teewaay bi, waral jataay bi, mooy ñaanuk Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu nangu, mooy digépp Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba bu mu digoon Maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti keroog ba mu bindee ab leetar teg ko ci loxoom Sëriñ Amsatu Jaxate, mu fekk Cheikh Ibra Faati Mbàkke Kajoor. Ba mu jógee Mbàkke Kajoor daa romb jàpp romb las jaare li mu ñàmm waru fas te booba teewru gott la. Daf ko wax ca biir ni ko demal sanc ab dëkk te tuddee ko Daaru Muxti te xam ni lu la fa fekkul man Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dama ko amul. Mbokk yépp maase nañu xam ni Touba am na kuréel gu mag gu ñuy wax Touba ca kanam. Kuréel googu ci Ci ñaani Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul yu nangu la bokk. Noonu nii la ko rafaatalee Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, muy kuréelu takku defar Daarul Moxti. Taalibe bu nekk nag li nga bëgg mooy ñaanuk sëriñ bi buy nangu, nangoo ci say loxo, nangoo ci sa jëmm. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, nun taalibe yépp ba ñaanuk Sëriñ Touba nangoo ci sunuy jëmm, noo ngi ci sant di jël cant yépp delloo ko sunu kilifa gu baax yi toog, muy Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Awa Balla Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Mbokk yi nag, li waraloon daje bi tey jii mooy kuréel bu mu mën a doon, bu ñu doxee ab diir war nañoo taxaw seetlu, xool ba ñu tàmbalee ak léegi doxin wi, xool doxalin wi, xool itam li ñu financé, naka la ñu ko financé, saytu ko bu baax. Loolu bokk na ci lii tax qualité bi gën a yokk, ndax borom daaru sax a tax ñuy jëf, kenn amu ci lenn looy xool, waaye kuy laaj nit ñi war nga leen a wax fa nga koy def, di laaj lu am, di def fuñ xam, ni ko Takku Defar Daaru Muxti di waxee. Loolu moo waral jataay bii. Jataay bii nag la ko dalee ci avril atum 2020 ba décembre danañu leeral lépp incha allahu rabbi ci financement yi ak réalisation yi. Bu ñu noppee dinañu gaaral mbokk yi projet yi nga xam ni mooy projet avenir yi nekk ci kanam, naka lañ ci fas yéene tàbbee woo ci njabootu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti yëpp. Mbokk yi, ngir bañ a guddal, dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni moo jiite Takku Defar Daaru Muxti fii ci Daaru Muxti, muy Serigne Abdou Khoudous Mbacké moom Seydina Abbas moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Bu ko defee dina ñëw indil ñu ay kàddu yu am solo yoo xam ni incha allahu rabbi dana jëm ci liggéey bi.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa'i wal ard walakin kazzabu fa axadnahum bima kaanu bi ayatina yakzibuun. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di
Bi micro bi.
Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci tur bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké ak mboolem kilifa yi ñu àndal jataay bi. Di wax rek ne kàddu yi mën naa bañ a gudd, ndax li ñu sant rek mooy ñu ubbi dalal waa dëkk bi. Di ñaanal Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo nekk xalifa borom Daaru Muxti, Yàlla yàggal ko fi lool te dëgëral ko. Di ko ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, suñu borom yàggal ko fi lool te dëgëral ko. Xanaa rek ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp ci jàmm, dañoo bañ a lim di fàtte, waaye kon danañ tudd seen tur yéen ñëpp, surtout kilifa yi nga xam ne teew, waaye mboolem ñi nga xam ne invité woon nañ leen ci jataay bi, ñoom ñëpp teew nañ bañ amee ci sax lu kawe suñ jot. Ñu ngi leen di dalal di sant bu baax ci teew gi, ndax xam nañ ne ni jamono ji xate nañuy xew, ndax ni xew-xew yi bare, kenn ku ci nekk am na loo bàyyi lu bare bare dagg ko ñëw. Waaye kuréel gi nag ba mu sosee ba léegi, ñi nga xam ne ñoo ci nekk noonu lañ ci nekke. Li ko taxoon a sos rek mooy bëgg lu baax ak sàkku ngërëmal sëriñ bi. Jërut may wax ci guddal ci la ko tax a sos ak sababu sos, ndax ni jataay bi demee ak waxtu bi ni mu xate. Waaye daal li nga xam ne moom lañ ma sant mooy sant waa dëkk bi bu baax ak leeral seen taxawaay. Loolu moom maa ngi leen koy seeral yéen ñi fi nekk ñëpp, ndax li nga xam ne ba kuréel bi tàmbalee ba léegi, nga xam ne sos avril 2020, li nga xam ne moo ci dugg ci xaalis, li dugg te ñu dugg ci biir réew mi, waa dëkk bi am nañ ci taxawaay bu rëy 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 rëy, ndax 6 millions et quelque la, te defe naa 3 millions yëpp Daaru Muxti ñoo ko dugal. Biir Daaru Muxti boobu itam jigéen ñi taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne mënuñu leen a ñàkk bañ a tudd. Buñ ko mënoon sax kenn ku nekk dañ lay tudd kenn par kenn, ndax biñ ko sosee gis nañ ne jigéen ñi kenn ku ci nekk yaay woote, yaay jëmal sa bopp, Yaay laajte fu mu toll, lenn lu ci nekk bari na ci sax ñoo xam ne lañ am lu néew ne da nga xam ne ñu yéene liggéeyal sëriñ bi lañ ci am, waaye xëy na du seenu man. Waaye da ngay gis ne saa su nekk boo wootee dañuy teew ba pare boole ci di yëkkati sa alal di la jox di la ba pare di ci daj coono yu baree baree bare, ndax léeg-léeg ñu jamono yi xate ak jokkoo bi ni mel, nga xam ne kuréel bi fi mu ne daa amagul compte banque, amagul compte Orange Money, faaw bala ngaa joxe la nga war a wees léeg-léeg nga daj coono yu baree bare. Waaye ba fi mu ne nii gis nañ ne jigéen ñi duñu découragé benn yoon, ñu ngi ci bu baax a baax, ñu ngi liggéeyal borom daaru. Ñun itam yéene yooyu lañ ci am, yéene yi ñu ci am rek mooy liggéeyal borom daaru, sàkku ci ngërëmal Serigne Touba, te jàpp ne ngërëmal Serigne Touba ku ko am am ngërëmal Yàlla. Ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ko seereel ki nga xam ne moo fi nekkal borom daaru muy Serigne Bassirou Anta Niang. Ñu koy seereel ne waa dëkk bi daal kuréel bi nga xam ne mooy takku defar daaru taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne kawe nañ njort ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir tamat di seere, surtout jigéen ñi. Maanaam ba tey dama koy feddaliwaat di ko baamuwaat rek, maanaam ñi ngi sant bu baax a baax seen taxawaay ci saa su nekk bu ñu waree liggéey, saa su nekk bu ñu waree génne, saa su nekk bu ñu soxlaa seen taxawaay. Ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa comme que waxtu bi dafa jege te dañoo guddee tàmbale, maa yemale foofu rek. Li ci des mooy lépp lu nga xam ne war nañ koo leeral ci biir kuréel gi danañ ko leeral insha allahu taala. Wa sallallahu taala wa sallam ala.
Noo ngi sant Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké moom Sëriñ Abbas ci kàddu yu am solo yi nga xam ni moom la daaneel sànq. Mu mel ne ñuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Maam Assane Ñaan. Maam Assane Ñaan mooy wax ci bilan financier avril ba décembre, avril 2020 ba décembre 2020, lépp loo xam ne kuréel bi yëngu na ko ci ay réalisation ci wàllu finance, Maam Assane Ñaan dina ñëw leeral ñu ko.
Di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di rafetlu jotaay bu baax, di ñaan saa borom boole ko jotaay yi mu gën a gërëm. Xam naa dañ leen a bëgg a dikkal ci biñ tàmbalee liggéey bi ba fi décembre bi nga xamante ni kuréel gi ñëw, mbokki taalibe jaayante nañ ko mu ñëw fi, ni mu toll ak ñi wax fu nekk fa mu jógee, ak li nga xamante ni def nañ ko ci finance ngir ak li nga xamante ni financé nañ ko ba loolu daal lañ ñëwoon pour leeral leen ko. Ku nekk xam na ni kuréel gi mi ngi sosoo woon ci mois d'avril. Biñ tollee foofu mu xawoon a jafe lool, ci la mbokk taalibe jaayante woon, dajaloon ab somme jënd ci ab dund. Loolu yaakaar naa leeral nañ ko. Somme boobu mi ngi tolloon ci 1 060 000 61 750. Loolu mooy somme bi nga xamante ne njëkk nañ koo dajale. Boobu ay carte amagul, luñ jaayante la woon la ci mbokk taalibe yi. Mooy somme bi nga xamante ni ci mois d'avril mooy liñ njëkk a dajale, muy 1 061 750. Mois de juin li nga xamante ne dajale nañ ko ci mi ngi nekkoon 653 500 ci mois de juin li ñu dajale woon ci mbokki taalibe yi muy carte yi. Ci mois de juin bi li ñu ci fere mi ngi tolloon ci 123 000. Mois de juillet 2020 li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 2 004 808. Li ñu ci fere woon ci mois de juillet bi mi ngi nekkoon 1 088 800. Mois de août li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 3 748 651. Li ñu ci fere woon mi ngi toll ci 1 503 400. Septembre li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 1 803 395. Li ñu fere woon ci septembre bi mi ngi tolloon ci 1 051 200. Octobre li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 1 867 909 francs. Li ñu fere woon ci octobre mi ngi tolloon ci 1 254 000. Novembre li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 1 765 700. Li ñu fere woon ci novembre bi mi ngi tolloon ci 227 000 francs. Décembre 2020 li ñu ci dajale woon mi ngi tolloon ci 703 323 francs. Li ñu fere ci décembre mi ngi tolloon ci 605 500. Kon li tàmbalee avril 2020 ba décembre 2020 li ci kuréel gi dajale mu jóge ci mbokki taalibe yi mi ngi toll ci 13 609 036 francs. 13 609 036 francs. Liñ ci fere mi ngi toll ci 6 914 650, mooy li nga xamante ne kuréel gi def na ko ci ay fere. Kon li war a des ci comptam ci 31 décembre 2020 mi ngi tolloon ci 6 694 386 francs. Léegi bëgg nañ leen leeral fere yi ni mu demee ci yi nga xamante ne mooy li ci ëpp solo.
Liñ njëkkoon waxoon nañ ko bi ñu tàmbali, li fere bi nga xamante ne kuréel gi njëkkoon na koo def muy dund biñ doon séddale ci mois d'avril mu ngi tolloon ci 1 061 750 francs. Garab yi nii nekk ci pénc mi ak ci biir jumaa ji, liñ ko jëndee ak liñ ci fere lépp ci biir at mi mi ngi toll ci 1 326 100 francs. Ci wàllum communication muy def ay communiqué ak yaa jëm a yaatal liggéey bi, liñ ci fere ci at mi toll na ci 313 200 francs. Carte membre yi ak carte barkeel yi ñuy séddale ci liñ ko liggéey loolu, liñ ci defar lépp ci at mi mi ngi toll ci 631 000. Ci wàllu ay transport ak ay fere yu ndaw ndawaan, dañoo boole lépp rek dajale ko, mi ngi toll ci at mi 360 100 francs. Am na kii bu ñu fi doon def ci dëkk bi ci nawet bi, ay pompe bu ñu doon def ak poudre, yaakaar naa ñun ñëpp bàyyi woon nañu ko xel, mi ngi tolloon li ñu ci fere woon ci 1 050 000 francs. Bi ñu bëgg a màggal am na ay masques yu ñu fi doon séddale ci ndax sëñ bi daa joxewoon ndigal ci ni ñu mbokk taalibe yëpp ñu barkeelu ci. Li ñu ci fere woon ci jamono yooyu mi ngi tolloon ci 428 000. Ndox mi ñuy séddale ñuy def ci kër yi, muy defagoon nañ ko ñaari quartier, muy quartier Baye Cheikh Khady Bey ak Kër Aliou Ndiaye. Li ñu ci feree ci at mi mi ngi tolloon ko 1 020 500. Bi ñu àggee ci guddi gàmm gi, magi bayt yi am na jaayante bu ñu defoon pour wutal leen ay yére ngir barkeeloo ko ci ñoom, mi ngi tolloon ci 203 000. Daara yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, kuréel daa am yéene di ci def liggéey ba am solo, ñu ngi ko tàmbaloon ci daara yi Soxna Kunta, li ñu ngi ci barkeelu woon ci 327 000. Am na yéene ju ñu am muy penc mi ñu taaral ko def ko pavage ba dootul am suuf ak li wër jumaa ji. Am na plan bu ñu ci defarlu woon nag, plan bi mi ngi tolloon ci 60 000 francs. Am na yéene ju ñu amaat ba tey muy maternité boo xam te ne dëkk bi soxla woon na ko, ñu war ko def ci biir hôpital bi insha allahu rabbi. Am na benn vidéo 3D muy benn plan bu ñu ci doon defarlu, ñu ngi ci fere woon 133 500. Boo boolee lépp mooy am na yeneen yooyu, waaye yëpp solo lañ lim fii rek. Li nga xam te ne fere nañ ko ci at mi mi ngi toll ci 6 914 650 francs. Léegi dañuy ñëw fii bëgg leen a leeral ci nim séddale ko ci dëkk yi, ndax njabootu borom Daaru Muxti biñ taxawee kuréel gi dañoo fexe mbooleem fu ak njaboot nekk ñu dajaloo weer wu ne mbokk taalibe fi nekk ñu dajale seen addiye indi ko ci kuréel gi. Ñu mu nekk ñaari xaaj, muy biir réew mi ak bitim réew. Bu dee biir réew mi ñu ko tàmbalee Daaru Muxti ci biir at mi li nga xam ne dajale ko ci Daaru Muxti mi ngi toll ci 3 415 725. 3 415 725 mooy li nga xam te ne dajale ko ci biir at mi ci biir Daaru Muxti. Touba li ñu fa dajale ci biir at mi ci tàmbalee avril ba décembre mi ngi toll ci 800 580 francs. Dakar li ñu fa dajale ci biir at mi mi ngi toll ci 1 089 500. Ci Orange Money bi lañ ci dajale ci at mi mi ngi toll ci 205 608 francs. Thiès li ñu fa dajale ci at mi mi ngi toll ci 50 000. Barga li ñu fa dajale ci at mi mi ngi toll ci 11 000. Louga li fa dajaloo ci at mi mi ngi dajale toll ci 25 000. Waa Daaru ca kaw muy kuréel gu suñ ko sam suñu Seex Fatloo jiite ca mu ñëwoon seer ko ci biir kuréel gi, ñoom bi ñuy ñëw joxoon nañ kuréel gi 217 000 francs. Matam li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 50 000. Casamance li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 126 000. Fimela li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 70 500. Xam naan li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 50 000. Daaru Salaam Diouf Mboro li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 50 000. Vélingara li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 25 500. Mbour li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 15 500. Worofonde ak Agnam ca Fuuta li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 99 889. Tamba li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 82 000. Ndar Saint-Louis dafa bàyyi ko ci Ndar at mi mi ngi toll ci 38 415. Kidira dafa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 50 000. Kon boo xoolee ci biir réew mi li ñu fa dajale ci biir at mi mi ngi toll ci 6 075 068 francs. 6 075 068 francs mooy li nga xamante ni somme bu ñu waxoon muy 13 millions yi dajale mooy li bàyyi ko ci biir réew mi. Bu dee zone internationale muy bitim réew, ñu tàmbale ko Italie, jëm Italie li fa bàyyi ko ci at mi lépp bu ñu ko boolee mi ngi toll ci 2 228 397 000 francs. France li fa bàyyi ko mi ngi toll ci 559 955. Maroc li fa bàyyi ko mi ngi toll ci 231 500. Afrique du Sud li fa bàyyi ko mi ngi toll ci 1 361 356. Espagne li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 193 843. Gabon li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 150 000.
États-Unis d'Amérique li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 248 617. Turquie li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 107 000. Taïwan li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 45 000. Côte d'Ivoire li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 700 000 6500. Angleterre li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 22 000. Gambie li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 18 000. Nouadhibou ca Mauritanie li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 70 500. Nouakchott ci Mauritanie li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 69 400. Guinée Bissau li fa bàyyi ko ci at mi mi ngi toll ci 63 000. Kon boo xoolee ci biti, ci biir bitim réew, li fa jóge lépp ci at mi mi ngi toll ci 6 472 218 francs. 6 472 418 francs. Xanaa dañuy def benn seetlu bu ndaw rek. Bu dee ci biir réew mi fii, mën nañ ni li fi daje genn wàll gi mën nga ni Daaru Muxti lañ ko dajalee. Bu dee ci bitim réew mën nga ni li daje boo xoolee mi ngi Afrique du Sud ak Italie, daanaka mën nga ni genn wàll gi mi ngi bàyyi koo foofu. Xanaa lii ba ñuy tàmbali dañoo waxoon ni kuréel gi lu fi dugg, lu fi xës dugg alali borom Daaru Muxti. Kon nag li war mooy luñ ciy def lu mu néew néew rek war nañ ko taxaw fii leeral leen ko, ndax loolu moom lu xës dugg di kenn moomu dugg ci ñun. Moo waral jotaay bii nii, maanaam luñ ci lu fi dajaloo daal ba xës dugg ci kuréel gi moom des na ko leeral ak fu ndax alali borom Daaru kenn ci ñun moomatu ko. Loolu lañ doon leeral rek. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf. Man ni leeral nga bu baax taxawaayu kuréel gi ci wàllu finance ak ci wàllu lépp loo xam ni xéewal la bu fi dugg dëkk ba mu bàyyeekoo ci biir réew mi ak bitim réew, leeral nga ko ba mu leer nañ. Kon la kuréel ga waxoon ca tàmbaliment ba mooy laaj lu nam def ko fu ñu xam, loolu yi ñu dimbal tey ñu ngi lay sant di la gërëm.
Salaatan wa tasliman min Allahi abtaghi liman kaana bi taaati abdan yusaari'u wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi ni mu tëddee. Di ñaan Yàlla tabaraka wa taala at mu nekk mu yokku ba kawe njort. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ci jiital sëñ Abdou Samad mu sëñ Modou Awa Balla ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbooleem ku nekk ci biir baas bi wala kuy dégg suñu kàddu. Ñëw rek di sof suñuy kàddu ci kàddu yi ko jiitu woon, di wax ci turu kuréelu takku defar Daaru Muxti. Am naa fi kàddu yi jëm mooy leeral kuréel gi, ñu ko sos ak fan lañ ko sose ak kañ la sosu ak lu jëm ci loolu. Kuréel gi yaakaar naa ñu bari dégg nañ ne ca bitim réew la sosoo. France la juddoo, jàll ba Italie, Angleterre, ba jàll bitim réew ba wàcc Sénégal. Kon foofa la sosoo. Mu sosu ci mois d'avril niñ ko waxee. Ñi ko sos ay doomi Daaru Muxti la yu fekk baax ci dëkk bi, doon ay woroomi xam-xam. Ndax ci biir kuréel gi dañ ci fekk ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu finance rek la jëm. Dañ ci fekk ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram la jëm, wàllu santé. Dañ ci fekk sax ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu environnement rek la jëm. Dañ ci fekk ñoo xam ne finance lañ jàng, dañ ci fekk ñoo xam ne naka la ñuy développer ab dëkk, loolu lañ jàng. Li ma bëgg a wax rek mooy ay woroomi xam-xam ñoo ko sos ci ginnaaw buñ toogee diir bu yàgg xalaat ci bu baax a baax, xam ne li dëkke biir Daaru Muxti ak li yaakaar Cheikh Ibra Fati te nekk ci bitti dëkk bi ak fuñ mën a nekk, buñ tënkoo def wenn say, kenn ku nekk ci mbooloo moomu bu weer jotee nga joxe 100, ku nekk bitim réew nga joxe 200, ba lu waay man. Buñ ko defee noonu teg ko ci kaw ay xalaat, xam nañ ne Daaru Muxti dana jóge ci bërëb bi mu nekk dox ci jéego yu sore sori. Loolu lépp kuréel gi xalaat na ci waroom xam-xam yooyu nekk ci. Ndax mois d'avril bi mu sosoo ba léegi, samedi bu jot Ñooñu ma fi tudd, ñooñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi, danañ daje ci jumtukaay yi nga xam ne mooy xarala yu bees yi. Ñii France la ñuy nekk, ñii Italie, Angleterre ba Sénégal. Waxtu wu nekk danañ daje di daj coono yu metti ngir di xalaat ak lu jëmale kuréel gi kanam. Loolu bis bu set danañ ko def. Ginnaaw bi ñu amee xalaat yooyu yépp nag ba jëmmal ko, ci lañ demoon ci sëñ Abbas rahimahullah, laaj ko ci ndigal, leeral ko it liñ ci jublu ak niñ ko bëggee. Mu joxe woon ci ndigal, yëkkati woon kàddu yu soññee, wax ne am na ci yaakaar te mi ngi digal képp ku bokk ci borom Daaru Muxti nga bokk ci, te li ñuy laaj buñ ko mënee nga koy joxe, te li ñuy laaj lu yomb la. Ginnaaw bi ñu fa jógee dem nañ ci ki fi nekkal borom Daaru Muxti tey, Serigne Bachirou Anta Niang xafisahullahu wa raa, moom it leeral ko kuréel gi, li ko tax a jóg ak lim bëgg lépp ci dëkk bi. Moom it mu rafetlu ko bu baax, yëkkati woon alalam ju bari def ko ci biir kuréel gi. Sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne kenn la ci ak njabootam te doon jàmbaar loolu ci kuréel gi, mu woo ko ne ko na ci soññ mbokki taalibe yi féete foofu yépp, ne ma képp ku ñëw ci kër gi te aju ci man dinaa ko wax mu ñëw bokk ci kuréel gi te ciy def joxe addiyam. Ginnaaw ba it lañ dem ci sëñ Xaalid, moom it gaaral ko kuréel gi, wax ko mébét yi mu bëgg yépp. Moom it mu yëkkati kàdduy soññee ak kàdduy ñaan ak kàdduy ndigal ci képp koo xam ne dangaa aju ci borom Daaru Muxti, rawatina képp koo xam ne ci moom nga jokk. Ba jël téléphone am woote ca Côte d'Ivoire nga xam ne fa lay màggale Daaru Muxti, woo ko jiite fédération borom Daaru ba ne ko yéggal, waxal mbokki taalibe yépp ne leen nañ bokk ci kuréel gi te di ci def seen hadiya. Ginnaaw bu jógee ci loolu it lañ dem ci mbooleem bunti kër borom Daaru Muxti yépp, képp koo xam ne ab xalifa nga fa, ñu leeral la ko, yëgal la ko. Ñoom ñëpp it kuñ ci dem noonu rek ngay def, joxe kàddu yu ñaan ak kàddu yu ndigal, ba li ëpp ci ñooñu wala ñoom ñëpp sax dañuy yëkkati seen barkeelu at joxe ko, jënd it carte barkeelu. Noonu la demee. Xam naa fi may ñëwaat mooy kuréel gi bi mu sosoo ci mois d'avril, te ni ma ko waxee ci xalaat yooyu kuréel gi xalaat xam ne Yàlla dane anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, doomu aadama indi wuñ ko ci kaw suuf ngir muy fas ay loxoom rek, dañ ko indi ngir mu jaamu Yàlla, liggéey. Te kuréel gi xam ne ni ma ko waxee woon, ñi dëkkee Daaru Muxti mën nañoo liggéey Daaru Muxti. Luy daal ci gàttal moo tax ñu sos kuréelu Takku Defar Daaru. Boobu ba mu sosoo ba léegi nag, li nga xam ne ñoo ci bokk ci ay membre ñoo xam ne yor nañ carte, nga xam ne ñii ci ñii yor kenu yi lañ bokk, nga xam ne bokku ñoo ñi nga xam ne dañuy barkeelu par weer 100 wala 200, ñooñu ñi ngi toll ci 300 nit. Kuréel gi samp na kuréel goo xam ne liy liggéeyam mooy fexe ba foofu mu yem balaa déwé na mu dox jéego yu kawe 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 ba am lu ëpp membre yu baree baree bari, ba am lim boo xam ne dana kawe njort. Loolu mooy seen yitte. Am naa ngir muy guddi ma bañ a daaneel li Sëñ Abdou Khoudoss doon wax rek laay feddalewaat, mooy di sant bu baax waa Daaru Muxti ak mbooleem fu waay nekk te di dugal sa hadiya ci kuréel gi. Di sant ñëpp, di ci beral ak cant suñ mbokki soxna yi. Li sëñ Maam Xasan doon wax léegi, buñ nee laa ay 100 ak ay 200 ak ay fukki dërëm ñoo ko def, da ngay xam ne mbooloo mu pëseeku ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye borom Daaru Muxti mi sañ ci dëkk bi ci wàllu jëmale ab dëkk kanam da cee liggéey lu am solo. Wax nañ ne bi mu fiy nekk ay koko, ay garab yu bari, marché, loolu lépp ma créé ko ngir jëmale dëkk bi kanam. Loolu it mel na ne waa dëkk bi xam nañ ko bu baax a baax, ba biñ leen waxee luy jëmale dëkk bi kanam ñu ñëw bokk ci bu baax a baax, rawatina suñu mbokki soxna yi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ndax ñu ngi ciy daj coono yu metti, ndax carte yi coono yu mettee koy wecceeku. Waaye dañuy wax ne sëñ Modou Moustapha mas naa wax ne boo gisee ku génn di dox ne day wër nooflaay ci àdduna, Nee ko mën naa dëpp, ndax Yàlla moo bindewut noonu àdduna. Li ma bëgg a wax rek mooy coono Yàlla da ko moo ñaale ak àdduna. Nit ma ngay sonn ca loo xam ne amul njariñ. Kon bu nit dee sonn ci loo xam ne ma ngi cay yaakaar fayut Yàlla te da cay am, ndax Yàlla moom laa yudii'u ajral muhsinin. Kon kooku mën nañ koo sant, waaye nañ xam ne mi ngi def loo xam ne mi ngi ñaanal boppam, mi ngi fàggul boppam ab yiw. Kon ñi ngi sant jigéen ñi bu baax, di leen gën a soññaat ci ñu gën a farluwaat bu baax a baax ci kuréel gi. Di fàttali bu baax a baax it mbokk yi ak buñ mën a nekkee ci ne année bi lañ doon gaaral liñ ci def mooy 2020 bi. Ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci 2021 bi, ba lépp loo xam ne mébétoon nañ ko ci 2020 bi te def ko, ñu def lu ko fukkute lool lool ci 2021 bi. Te am nañ ci yaakaar ndax mbirum sëriñ bi noonu lay doxee. Buñ gënee góorgóorlu gën a takku rek danañ ko mën. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من فضلوا. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب